Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, Oustaz Alpha lañ leen indil ci leeral yi muy leeral ci tarixa bii di tarixatu Tijaan. Temps yi moom murid yi am nañu sens, temps yi moom bàyyi nañu murid yi tuuti, ñuy concentré wu ci leeral caaxaan yi nekk ci tarixa Tijaan. Waaw, gis nga léeg-léeg dañuy wax murid yi rek de, waaye boo xoolee dëggantaan, soo xoolee dëggantaan Tijaan yi ñoom ñoo gën a dangereux murid yi, parce que Tijaan yi, xam nga murid yi ñoom li ñuy woote woo ak li ñuy def ci ay bàkkaar wala ay kabair wala ci wax yu bon, loolu dafa feeñ, day yomb nga détecté ko, nga gis ko. Waaye Tijaan yi foog nga nekk koo xam ne dangaa ñëw xel wala dangaa jàng wala dangaa xam dëggantaan pour mën a détecter seen caaxaan yi. Xam nga ni boobu moo gën a garaaw, boobu moo gën a garaaw. Nekkul ne ñëppay xam ne tarixa bi ay kufriyaat ak ay caaxaan dong la feese. Waaw, mais bu dee tarixa murid moom booy romb di ko xam, boo amul xel di nga ko xam, boo ñàkkee xel di nga ko xam, mi ngoog. Waaye bu dee tarixa tijaan nag moom dafa bëri ay dëgg yu ñu laxasee seen caaxaan yi. Kon boog ci kaw da ngay foog ne dëgg la, fekk ne yoo ay caaxaan dong moom moo ko lëmas wala moom moo nekk ci biir. Ndax li ñu lay gëmloo mooy ay salaatu ala nabi laay def, wala istixfaar laay def, wala laa ilaaha illallaah laay wax ak yu demee noonu. Yooyu lañ lay gëmloo, fekk ne ñi nga am ay pas-pas yu bon a bon a bon, pas-pas yoo xam ne day génne nit ci lislaam. Mi ngi ci surtout seen téere bii nii Jawahirul Maani nga xamante ne Ali Xaraadi moom moo ko bind. Léegi nañ déglu Oustaz Alpha.
Ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Ahmadu Tijaani: qaala li sallallahu alayhi wa sallam: kitaabi huwa wa ana allaftuhu, wa amarani bi jamcihi bacdama kuntu umirtu bi tamziqihi li amri iqtadaahu fa munziqa wa jamactuhu thaniyan. Naam.
Waa ji nee na, Cheikh nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ne téere bii kat man maa ko bind sax, man sama jëmmi bopp. Kitaabi huwa wa ana allaftuhu. Xam nga Cheikh bu njëkk bi nee na, xam nga contradiction bu Cheikh wax na ñaari wax. Nee na bu njëkk bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne waxal sa ndongo li mu bind téere bi. Ñaareel bi Cheikh bëgg a garaawal nee na ko Yonent bi nee na ko sax téere bi sax man maa ko bind far. Waaye Yonent bi moo bind téere bi te ñëpp xamoon ne Yonent bi mënul bind. Allaftuhu moom soo ko waxee mooy li ma bind. Allaftuhu ci arab mooy li ma bind. Cheikh nee na Yonent bi sax moo ko ne téere bi sax maa ko bind far, te ñëpp xam ne Yonent bi mënul bind. Yonent bañ na ba bu doon wax nañ bind sax Ali lay wax, Ali bindal. Sulhul Hudaybiya ba accord ak yéefari Makka mënul woon bind, Ali la ne bindal. Yéefari ne ko effacer Rasulullah, ndax bu ñu gëmoon Rasulullah la du ñu xeex ak yow. Mu ne Ali effacer, Ali bañ. Yonent bi wax ma, Yonent bi ne ko Ali wax ma Rasulullah fan la nekk, mu ne ko mu ngi nii, mu effacé. Cheikh nag nee na ko nag Yonent bi nee na ko far téere bi man maa ko bind. Naam, léegi Ali Xaraasim bind ko, nee na ko far téere bi maa ko bind. Cheikh mu ne wa amarani bi jamihi. Cheikh jóge dafa bàyyi Ali Xaraasim ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma digal man téere bi Ali Xaraasim bind, moo ma digal man ma daal di koy dajale. Mu ne dama ko njëkk a bind benn yoon, ñu xotti ko, ma bindaat ko ñaareelu yoon. Waa téere bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind ñu koy xotti, Yonent bi dina bind ab téere boo xam ne dina am njumte bañ koy xotti. Mu ne ma bindaat ko ñaari yoon. Cheikh wax lii de, Cheikh moo jaar fii. Léegi lii yëpp Cheikh da koo préparé pour téere bi su ko fi bàyyee lam wax ñu gëm ko, parce que danaan du moom, Yonent bi la. Maanaam Cheikh dafa teg xel gaa yi, dafa waaxu gaa yi, dafa waaxu jullit ñi. Daf leen njëkk a wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma feeñu, nee na ma sa ndongo lii, sa ndongo lii de moom laa gën a bëgg. Ndongo li mooy ko bind téere, mooy ko dajale waxu Cheikh. Ñaareel bi mu ñëwaat ne ko sa ndongo lii de Alil Xaraasim fa ma Abubakar féetee fa la ma féetee. Gis nga, ñetteel bi nag mu ñëw mu ne sa ndongo lii maa ko digal mu bind téere bi. Ñeenteel bi def na ba ne sax waa téere bi sax man maa ko bind, man Yonent bi maa ko bind jox ko sa ndongo li. Yaa xayti Yonent bi mënul bind, ummi la woon.
Waaw mbokk yi, def naa leeral nañu foofu caaxaan yi nga xamante ne si Ahmad Tidiane daf ko woote woo. Am na benn mbokk bu ñuy wax Gambien bi naka la tuddati sax, mbokk bu jàmbaare, waaye moom tamit def na ci ñaari audio.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Daara Sunna noo ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal mbokk yi ak gindeeku. Ndax man Cheikh mi daal xaw ma dafa yab nit ñi, xaw ma maanaam Cheikh daal xam naa film la si rek. Ak ndax ñi ko gëmit ñi ngi gëstu di seetantel nii ñenn ñi nga xam ne mbir mi leer na ci seen bopp di seetantale. Dama ragal ne man neen ko gis nag, waaye dañuy jàpp ne ku ko weddi xala ko. Loolu nag na leen wér péng ne loolu xamatul, ndax ñoom ñoo daan wax naa martaba bi, martaba bi, léegi dañuy penalty di fa xeexal seen bopp, di fayul seen bopp. Kon na nit ñi yeewu xam ne Cheikh da doon naxee rek, Cheikh da doon naxee, nax na fi dem na. Léegi na nit ñi yeewu. Waaw, maanaam colonisation boobu nga xam ne moom la def, neen jokk, maanaam révolté wu pour libérer suñu bopp. Waaw, sinon moom dana leen tënk rek ba nga xam ne xalaat sax duñu ko mën a def. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Beneen yoon gis nga tasawuf soo gisee am dalil baax ci ay mbir ak wax yoo xam ne dafa wér feebarut baax, ak yow mi nga xam ne yaay déglu nga nàmm sa xel di settantel baax. Tasawuf dañuy créer ay histoire yoo xam ne du xam. Ndax li tax démb suma xel dafa dem ci benn mbir, ndax démb la ma arrivé mbir la moo xam ne ni histoire bu gaa yi yàgg di waxtaanee la. Dafa am man ci murid yi laa ko njëkkoon a déggee, ñu doon wax naan benn sëriñ ci sëriñam dafa am ku ñëwoon di ko tawal aw fasam wu réer, mu dal di ne ko demal ñaan lay dóor. Bi waa ji ñëwee ñetti yoon daal mu ne ko demal naan lay dóor, waa ji ne ko kii daal li ma koy tawal xamul ko, waaye mu dem jant lay dóor naan ko. Bi biiram bi feccee ko ci muy dem ci gannaaw kër gi noonu rek, yéen a ma gën a xam. Mi ne mu dégg ñaar ñee sàccoon fas wa ànd, waa ji di wax fi mu sàccee fas yi ak fi mu ko jaayee. Démb am koo xam ne ab tukulóor mu jël benn sëriñu tukulóor ne ma dafa am koo xam ne dafa am ku ñëwoon benn sëriñ mu ne pour mu waxal la ñaan nitu Yàlla nangam nangam. Mi ne ma waa ji dafa réer la mbaam, ñëw ci sëriñ bi ne ko suma mbaam mi dafa réer, mu wax ko comme la rek dama naan lay dóor. Mu wax ko ñetti yoon, mi ne moom it xamul ko, moom it mi ne sëriñ bi daa xamul li ma koy wax. After mu dem naan lay dóor si bi biir bi weccee ko, moom it mu dem ci àll ba gis waa ji di wowoon mbaam mi pour jaayi ko. Ça veut dire que maanaam pour yëkkati seenuy sëriñ, asalaamaaleykum, daf leen ñuy jaral wax loo xam ne amut. Ñoom ñi koy nettali nii nag ci seeni kilifa leen koy déggee. Vraiment nag dañuy wax lu amut moom.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñoo ko dégloondoo. Inventé ay histoire moom ci tasawuf la fekk baax. Looloo tax ñu am mbooloo di. Xam nga sénégalais moom booy wax lu dul dëgg ak di leen yombalal diine gi, ah danga leen di am de. Waaye nag bu fekkee ne danga leen di wax dëgg, dañ lay dumoyu. Li Yàlla di wax rek, li ëpp ci nit ñi bëgguñu dëgg, ay caaxaan ngeen bëgg, topp leen caaxaan yooyu.